Te man ma nekkoon xale bi toppoon ñooñu. Man foo ma seen may dox rek, boo ma xoolee xam ni Guédiawaye la porté drapeau wam. Kon nag cër bii ngeen ma cëral, tu penses bien que ni am naa cër bu ne ci làmb fii ci biir Guédiawaye, mais làmb fii la tollu. Lac de Guiers dafa war a wax ak ñëpp, mais mënul bis bi ne benn site internet ñëw ci këram mu bëgg expliquer, kon wax ji day dem ci beneen dimension. Te champion bu mag baa ngi nii muy Lac de Guiers, nee naa ko yaa mën ci mbër yi, yàgg sa rak, ndax ñun ñëwum fi di polémique. Lac de Guiers suma doom la, Balla Gaye suma doom la, cër bu ma am ci ñaar ñii laa ko amee. Kon maa ngi gërëm Balla Gaye mi nga xam ni su ma nit ñi séenee may dox dañ naan jaw bu Balla Gaye, waaye nañ ci dolli jaw bu Lac de Guiers. May wax rek ni li ma gën a yitteel mooy ñi ngànk làmb ji, muy Bira Sène. Na nga ma xool G et G, na nga ma déglu, na nga ma bàyyi xel. Sénégalais yi 12 millions lañu wala 18 millions ñu tànnale ci jox la sport bu toll ni làmb. Ñun nag sénégalais yi dafa ci ñu am complexe. Boo demee au niveau du Chine, seen karaté bi ñuy def dañ ko gérer, te réew mi amuñu lu ëpp làmb. 59 en nos jours, Sénégal ngi soog am Coupe d'Afrique, ñu def ci centaine de milliards. Kon football bi dañ cee wàll yaan, mais moomuñu ko. Tàccu leen loolu. May wax rek ni Bira Sène, arbitre yi ñi ngeen ko làmb ji, na ngeen teg seen mbir ci yoon. Lac de Guiers sénégalais la, Lac de Guiers moo mën ci mbër yi, Lac de Guiers mooy jàmbaar, Lac de Guiers moo gëm entraînement, Lac de Guiers moo sérieux, Lac de Guiers il est excellent. Soo gisee tey barka démb ñu def grand contre petit diggante Modou Lo ak Ama Baldé, bu Modou Lo toppoon kilim yi du mën a gagné kenn. Ci ñun désormais ñun waa Guédiawaye programmé nañu bépp mbër bu jóge feneen te dëkkoo Guédiawaye, booy dugg ci suñu géej gi da nga ñuy fay, ndax fi la bëri di amee doole. Tàccu leen loolu. May wax rek ni ñaari sénégalais lañu. Siteu mbër mu yaru la, mu baax, moo xam ni mbër yi nañu xool ci moom. Li ñu war a xool ci moom mooy partage. Ànd ak nit même pas 3 ans, 4 ans mu génn àdduna, nga jël sa kase jëndal ko kër, tabax ko, dugal ko ca, waaye jooju fi mu tëdd ci bàmmeelam mu ngi jàkkaarloog Siteu. Kon entre Siteu ak Lac de Guiers ay frères de sang lañu, dañuy mayante xaalis. Mais nag lamb ji léegi dafa am VAR. VAR boobu mooy leeral lépp. Te arbitre yi bu ñu am complexe, nañu takk seen fit, xam ni combat bi du ay caaxaan, du combat wu 10 millions, du combat wu 20 millions, ay centaines de millions lañ leen fay. Li ñuy ñaan Yàlla nag, li ñu war a wax Lac de Guiers du li ñuy wax ci micro. Li mu nar a def, ñun travaillé nañ ci moom ci wàllu jëmam, travaillé nañ ci wàllu boppam, travaillé nañ ci wàllu xelam, teg nañu lépp. Bu nu Yàlla dimbalee ba lundi ñu gagné Siteu dimanche, bon, si kàttanu Yàlla, Lac de Guiers dana woote waat conférence de presse, ndax lii ngeen am tey yéen sud yi ngeen dal këpp ko micro yi pour déglu ay kàddoom. En réalité lii nag na ci mbër yi dellu conférence de presse ci la ñëpp di dégg. May dellu rek di woo autorité Guédiawaye yi, moom dana ko woo, mais man dama koy woo ndax maa ko jiitu ci autorité yi. Lat Diop, yow la ñu def ministère des sports, nga nekk jàmbaar, sa adduna yëpp joxe rek nga xam. Lac de Guiers na la sentir, ndax loo doon waa Guédiawaye ñoo la ko def. Na nga mat gu toll ni jàppale ko, xam ne jàppale woo ko, ndawu Guédiawaye ngay jàppale. Ndaw yi liggéeyuñu te bëgg nañu dem ci stade bi. Lat Diop jëndal billet yi, Aline Sall jëndal billet yi, Malick Gakou jëndal billet yi. Ahmed Aïdara nag na nga def faire attention bu baax a baax. Ñun amuñu complexe pour wax la li nekk. Dañu la fal au niveau du Guédiawaye, voté le budget ni ki jëm ci làmb ji na ci bokk, ki jëm ci football bi na ci bokk, ki jëm ci hôpital bi na ci bokk, élève bi bëgg a voyager na ci bokk. Na nga toppatoo lépp. Loolu mooy budget. Ñun lii ñu lay laaj du loo moom, luñ la jox la ñu la séddale ko ci biir Guédiawaye. Kon à haute voix, sa frère, sa mag, sa nijaay di sa lépp moo lay wax ni bisu Lac de Guiers bi na nga ci niin parti yow monsieur le maire. May